Sant, dégg naa wax ju rafet ji. Maa ngi leen sant bu baax, dégg nañ wax ju rafet ji. Li Moussa wax léegi ci daara ji itam lu am solo la, ndax képp ku ne xam na ne Sëñ Touba ñaari yëf la nekkoon di ko digle waxtu ne, mooy xam-xam ak liggéey, al ilmu wal amal. Ku ne xam na ne ñaar ñooñu mooy ponk yoonu murit. Bu fekkente ne benn bi not na benn bi itam, teewul ni ko sëriñ bi bëggee woon, te itam nu mën def dana am, ndax lu mu bëgg Yàlla dana ko def, mooy ñaar ñooñu day lëkkaloo ba ànd nekk benn. Kon nag yéen ñi niñ ko waxee, alhamdulilah bi ngeen ci nekkee ba nga xam ne te noonu rek la. Xam-xam ba ci am solo ba ci ëpp itte mooy nit ki mu mën a xam diine, xam-xam ba koy xamal diineem. Ndax nit ki bu xamee diineem dëgg-dëgg rek xam sunu borom, te boo xamee sunu borom mooy maye xam-xam, mën na laa may yeneen xam ak yeneen xam-xam. Kon nag jërëjëf bi ngeen nekkee ci loolu, te loolu itam nii ñu ko waxee, yaakaar naa ne lu yokk seenu taalibe itam xañ na, en tout cas wàññiwu seenu taalibe da koy yokk. Kon nag loolu rek mooy li am solo, mooy xam-xamu taalibe. Bu Sëñ Tuubaa dee wax ilmu wala amal, mën nañ ne amal boobu ak taalibe lañ ci jublu. Al ilmu bi kon ak taalibe ku ak xam-xam daanaka mënut a ñàkk. Nee naa bu fekkente ne ñaari rukn yooyu le am na ci, xaj na amal bi not na morom ji itam, wóor na ma ne moom ñaar ñooyu dinañ mas a not yoonu murit. Kon nag jërëjëf bi ngeen ci nekkee, noonu leen di sant bu baax ci liggéey boobu, di leen ci gën a ñaax rek, ni ngi ci ñaaxe suñu bopp ak mboolem ku nga xam ne itam mooy taalibe yi, nga xam ne loolu rek muy am solo. Ni ko Cheikh Mourtada bëggee, wóor na ma ne bu sañoon loolu dana daj réew mi yëpp, te itam yaakaar naa ne dana daj réew mi ci bu fekkente ne lii mu bëgg tànk yi muy dox, te itam moom itam Yàlla dana ko def, ndax lu ñu dox Yàlla def ko, xam ne kon dana doj réew mi. Bu boobaa njariñal jël naa si suñ njëriñ, ñun njariñu yoon, waaye njariñu waa réew mi lay doon, ndax seenu nekk fi rek njariñu wóor na ma ne li ci réew mi jëriñu jël naa ci wetu àdduna, waaye wetu àllaaxira daanaka yéen li ñu jëriñu. Kon li may wax naan dañoo xamul seen njëriñ fii, waaye kon ñu leen téye ak seen fukki loxo. Jërë ngeen jëf. Suñ mbokk yi jigéen ñi itam noo ngi leen di sant. Xam naa wax ja ji ma waxoon léegi am na lu ci manqué lool. Mbokk bi ngeen ñëwee mooy nag guddik Maam Jaara, buñ ko dee wax mën nañ ne guddik jigéen la, guddik taalibe yëpp la, waaye jigéen ñee ci raw. Bu yàggul rek lañ doon def semaine de la femme, internationale de la femme, ku ne xamoon na ko. Loola daanaka mën nañ ne guddik tey jii moo ko feeñal dëgg-dëgg, ndax Soxna Jaara mën nañ ne moo symbolisé jigéen ju mat ni ko lislaam diglee, jigéen joo xam ne léppam mat na, diine mat na sëkk, ak baaxam mat, ngorom mat, léppam mat, te lépp mat, te mu nekk ca ñëpp xam na ne Soxna Jaara, ni ñu ko waxee fii léegi, fanweeri at ak nangam la am. Loolee nag diir bu gàtt boobu ci dund, ñu xamee ci liñ xam ci moom lépp ci jikko yu rafet ak ci jëf yu bari. Loola ndimbalu suñu borom la, loola ci moom la ko suñu borom def, moom miy jigéen. Nga xam ne kon xawma kuy weddi day njariñal jigéen wala ngëneelal jigéen, waaye lislaam bokku ci, ndax feeñal na ko ci Soxna Jaara, ndax moo nu fi boole tey ci ay ngëneelam rekk tax. Jigéen benn benn yi nga xam ne wóor na nit ñi ne àgg nañ ci suñu borom day, xaw ma nuñ toll, waaye wóor na ne Soxna Jaara ci la. Kon nag lu ñuy wax fierté, ñëpp xam nañ ne ndamal ñëpp la, waaye nag Yàlla mi ko def jigéen def na mu gën a nekk ndamal jigéen ñi. Kon nag fu ko xam nekk te di tey topp Sëñ Tuubaa war na koo roy ca la nga xam ne moom lañ ko xam cay jikko yu rafet. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii te fii wuute ak nañuy dundee ci wet yu baree bare, Yàlla def ci seen responsabilité yu baree baree bare, ndax kat ñun ñëpp xam nañ ne kat responsabilité bi jigéen am góor amu ko, ndax yéen a am responsabilité defar góor, ndax yéen a yar gone yi te gone yi ñooy nekk góor. Kon nag yéen a am boobu responsabilité. Nit nu melul ca ngonaam du nu mel ak magam, wala nu mel ca ngoneem noonu lay mel ci magam. Kon nag te loolu lépp ci responsabilité jigéen ñi la nekk. Kon ñun ñëpp xam nañ ne ak keneen ku mën di wax it xam nañ ne ngëneel li Yàlla jox jigéen joxul góor. Kon nag na ngeen xam loolu, fas yéene góorgóorlu, fas yéene nekk loolu, xam nga ne loolu téye ko, jàpp ko ak fu ngeen mën di nekk. Bu ngeen nekk ci réew mi di xool ci yeneen ñi fi nekk ba tax ngeen fàtte Soxna Jaara.
Alhamdulilah biñ ko fi defee tey, ndax dana gën a fàttali ñëpp ne kat mooy ki mat a roy. Kon nag fu ngeen mën di nekk na ngeen roy ci moom, ndax nam mel kat wax nañ ko fii ci mbooloo mi, noonee ko Yàlla matale ak pastéefam ak takkoom moo ko may kii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne ci Yàlla gënal ci bindee fi la bokk, muy Sëñ Tuubaa. Kooka nag ci ku mel ne moom rek la mën a génne, te Sëñ Tuubaa Yàlla mooy maye ku ne ca pastéefam booba la ko mayee. Te wax nañ ne ci mbooloo mi léegi ci waxtaan mi wax Soxna Jaara ne daanaka da koo xasoo woon ne dana am ku mel noonu, nga xam ne kon loolu pastéef rek koy def. Ne Sëñ Tuubaa xasoo woon ba mu gisee jant bi ak suuf si, mu wóor ko ne jant bi ak asamaan si yonent bi mas na koo gis, mu xasoo fas na yéene xam ne kii doy na ko, dana ko liggéey liggéey bu ko gën liggéeyul. Loolee pastéef boobee ci la Soxna Jaara moom it na xasoo ba am Sëñ Tuubaa. Nag na ngeen góorgóorlu bu baax, fas yéene nekk taalibe, fas yéene nekk ay Soxna Jaara. Ni ñuy toppee ni ñun ñëpp a ci yam, ni ñuy toppee nit rek mooy roy ko. Baatu topp ci wolof mooy fu mu teg tànk xam nga teg ci tànk, ku ko mënut na nga xam ne Soxna Jaara mooy royukaay, na ngeen ko jéem a roy ci li ngeen nekk. Kon nag jërë ngeen jëf, na ngeen gën a nekk ci yoon wi rek ngeen nekk, mu yoonu taalibe, yoonu jàppoo, yoonu dimbalante, yoonu jëm ci Yàlla. Ndax kat ànd bépp ànd bi Yàlla rek moo cay sax, ndax mooy mujj. Kon nag ndokk bi nga xam ne Yàlla rek leen boole, kon nag mooy ànd bi sax, mooy bi am njëriñ itam, ndax mooy àndu suñu borom. Su mbooloo mi tey Yàlla rek ko yëkkati, kon nag mooy mbooloo mi ëpp njëriñ, ndax mbooloo muy nekk di tudd Yàlla mooy mbooloo mi nga xam ne waxtu wu ne malaayika yaa nga fa toog jëm ko, te itam mooy mbooloo mi nga xam ne ku fa nekk rek laa yasqa jalisuhum la sunu borom wax, la yonente bi wax ci turu sunu borom, Sëñ Tuubaa waxaat ko ci xoqal bu xaaw. Kon nag mbooloo mi wóor nañu ne képp ku fi romb tey itam nga xam ne Yàlla rek a tax ñu jóg, comme mbooloo yooyee nga xam ne ku fa romboon jaar fa te dara faat la fa te bokkoo ci itam, malaayika yi xëccoo ak kooka nu mënoon di sàggan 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 itam, malaayika yërmande dañ ko boole ko ci mbooloo mi, ndax kat ginnaaw jege nañ leen rek laa yashqaa jaliisuhum la Yàlla wax. Kon nag alhamdulilah, mbooloo mi mooy mbooloo mi, ndax mooy mbooloom suñu borom, mooy mbooloom zikr, mbooloom tudd Yàlla, mbooloom fàttaliku Yàlla, mbooloom jëm ci suñu borom. Jërë ngeen jëf, na ngeen gën a góorgóorlu te rek toppante, jox sëñ bi seen borom. Te it yoon wi ngeen def bañ ba ni nga ko waxee si ngooñe nekkul sax commune, waaye Sénégal am na ñu bare bare ñu jàpp ne ab dëkk la wala xam ne sax ab réewum boppam la, loola ci seen Pastef bopp la. Kon nag na ngeen ci gën a jaar, gën caa taxaw, te lépp rek sëriñ bi tax. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant bu baax. Li ngeen seereel Moustapha itam lu maa ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax xam naa ne lu am la. Moom itam maa ngi koy ñaan rek di ko digal mu gën a nekk ci yoon woowee rek, mu yoon wi nga xam ne itam moom la sëriñ bi dëkk, mooy taalibe ak xam ak xamle. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, Yàlla leen Sëñ Tuubaa taxawu ci seen lépp. Ku ne yaa xam la nga bëgg, ñoo nga ñaan ci nga xam ne moo nu boole tey ci guddi gii mu defal leen ko. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërë ngeen